Sëq rek dugal ci biir. Kon suñuy génnee war naa mën a gaaw, parce que boo xoolee jour bu njëkk ba sax moo ëpp lu génn. Jour bu njëkk ba moo ëpp lu génn, ndax man booba maa ngi fi. Image yi nga xam ne moo daw France 24 ak TFM yëpp, man maa ko filmé, maa taxawoon ci bintu bi organiser détenu yi, ku génn ñu filmé la. Boo xoolee sax xëy na looloo tax police yi pousse nit ñi nii, parce que image yooyu maa ko jëloon. Yaakaar naa buñ ko ne woon nañ doon def ca première ba, affaire bi doon na gën a gaaw quoi. Ak lu mën a xew rek nañ génn.
Léegi comme politique ñu naan génn bii ñuy génn nit ñi war nañ koo xoolaat. Ñoom lu ñu joxe, ban garantie lañ joxe ba war ñu génne leen?
Waaw, xam nga loolu sawaay moo koy wax rek, borom 74 ans yi nga xam ne buñ puusaatee élection bi un an du bokk, muy Khalifa Sall, moom mooy wax loolu. Loolu da ngeen di poser question bi mu leer, parce que ñun li ñuy tontu day leer, parce que ci àdduna ñun kun mënta duut baaraam amut. Parce que nit ki nekk kaso di génn ngay mer, kon yow am na loo defoon ci ak dugg ak kasoom wala ak génnam, lan la lay yàqal liberté am. Kon li nga doon wax naan nan bàyyi détenu politique yi, kon yow gëmoo ko. Kon gëmoo ko parce que dafa am baat boo xam ne sax daf ko utiliser, muy baatu olof boo xam ne xam naa daf ko rëcc, mu ne xale yi dañ def lu mucc ayib. Lu mucc ayib mooy loo koo xam ne defoo dara. Kon suñ lay génnee aajowul ñuy jéem a xam lu ci ginnaaw, parce que comme ñoom dañoo dialogué woon pour président Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi, pour que xale yi mën a yàgg ci kaso bi bañ a génn. Léegi suñu gisee ne xale yi ñi ngi génn, day am loo xam ne da leen koy yàqal, te moom ko def dafa am loo xam ne daf ko àndoon ak Barthélémy Dias. Am na ay prisonniers yoo xam ne ñi ngi fi ci ñàkk a wax dëggu Barthélémy Dias ak manipuler moo leen dugal fii ci kaso bi. Ay boy yu nekk ci sardin bi, ay ñoom Bayna Gueye, nga tuumaal leen ne dañuy taal sa kër, ñu dugal leen fii ci kaso bi. Ñooñu suñu génn mu leer na da ngay jàmmarloog ñoom ci élection bi, faaw nga jéem a mer. Mer yooyu loolu moo ko waral, mais daf cee da koo wax ba pare yàqal boppam lu bari, parce que magum 74 ans jàpp 75 ans naan ay kum neex nga réew ak réew yëre la, kum neex nga sol ko, loolu du waxi mag. Nit bu fekkee da ngaa dem ba am yooyu at xalaata jiite réew mi, dafa am waxin yoo xam ne yow waroo koo wax, da ngaa war a xool sa kàddu. Te wax dëgg Yàlla, ñi nekk ci kaso bi, képp koo xamante si nii seen génn mi ngi lay metti, man jàpp ma ne yow nit la. Te damaa jàpp ne sénégalais yi dañ laa war a wan ginnaaw, surtout képp koo xam ne famille détenu nga. Khalifa Sall moom da nga koo war a xool, xoolaat ko, bàyyi ko ca ginnaaw, ndax kooku nga xam ne bu sañoon sa doom du génn, bu ngeen fexee ba teg ko fi, dana jàppaat booy yëpp dugal ci kaso bi. Loolu moom maa ngi leen koy dénk bu baax a baax. Khalifa Sall moom ni xeex ndafa nekke jaamu Yàlla, xeex Khalifa Sall moo gën a doon jaamu Yàlla fi mu ne, ndax ndafa moom journal daaw la day wéy, waaye kii ne Khalifa mii moom xeex ko daa bokk ci jaamu Yàlla yu gën a gën a rëy. Man xeex Khalifa moo ma gënal julli ji tàkkusaan fi mu ne. Waaw, moo ma gënal julli ji amu safar la, amu safar la, moo ma gënal julli ji tàkkusaan, parce que xeex ko daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Ay nit nekk ci kaso bi, ñu tooñ leen, tëj leen fa, defuñ ko ci dëgg, defuñ ko ci yoon, def ko ci maa tey, ñuy génn ngay mer. Kooku yow sa xol war nañ koo xoolaat. Borom xol yu bon yu ñuul yu bon yi Alioune Mbaye Nder di way, moom moo taxoon way woowu génn. Waaw, loo mais booy mënu leen a tee génn, mënu leen a tee campagne. Bu soobee Yàlla, président Bassirou Diomaye Faye doon président, parce que président Ousmane Sonko moo fal maire bi, moo fal député yi, mooy fal président bi, incha Allah.
Mais est-ce que warul woon rafetal seen diggante ñaari opposant su deuxième tour amoon tey ngeen soxla mu jàppale leen, est-ce que su boobaa tamit defaraat mën naa yomb?
Non, de élection bi du élection deuxième tour, élection benn tour la. Képp koo xamante si ni da ngaa bëgg deuxième tour nga ñëw jàppale ñu, demal nga dindi ci sab candidat te ñëw. Deuxième tour du fi am fii. Deuxième tour danoo am xaalis bu ñu yàq ak temps. Kii ñuy jël nguur gi rek jox Bassirou mu doxal. Ndafa sax ci yooyu la nekk de, calcul yooyu, parce que xam na ne affaire bi day dem, mu ne naa ko jox booy bi mu yomb. Deuxième tour bu dee loolu la ñuy xaar, booy boo ñu sawita tëri.
Léegi naka nga gisee ñi nga xamante ne exilé woon di ñëw, comme par exemple ay Ngagne Demba Touré, ñëpp ñëwaat?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que réew mi damaa jàpp ne sax waruñoo génn sax nag. Ñun li ñu gën a metti fii lañ nekk di ko fay. Faas sax jox nañ ñu ko pour ñu génn, ñu encaissé ko ba pare toogaat fii di fay. Xëy na jamono ji mënoon nanoo bokk ci ñi génne fii ci kaso bi, mais suñ borom suturaal nañu ba bokkuñ ci. Teewul tamit amul benn bis boo xam ne teggi nañ ko suñ tànk. Ci 2021 ba léegi yaakaar naa mosuñoo xëy te defuñu vidéo, te vidéo ba ñu def du neex waa nguur gi ak ñan àndal. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur ak fépp dañoo war a ñibbisiwaat, xam ne Sénégal patriote yi teg nañ ci loxo ba pare ne nit ñi ñibbisi, parce que jàmm lay xëcc. Yi nga xam ne da koo bloqué woon muy ay Dakar Dem Dikk yi daan bañ a dem Casamance ak yëpp, ubbi nañ ko muy dem fi mu ne. Sénégal fi mu ne nii sa waay dégg naa gala ndafa glace bu bëri la jënd teg ci wetam, day ree rek, day ree rek di naan glace, jël livre solution di lire. Waaw, moo tax gars yi nañ wuti solution te lire, affaire foofu la nekk de.
Ñu leen di gëmloo nii ay caaxaan la. Élection bi premier tour la yem. Élection bi premier tour la yem, incha Allahu rabbi. Non, sant gaa yëpp rek, journaliste yi yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jour bu njëkk ba sax meroon naa quoi. Ma ne fii amul journaliste, ay journaliste la am ak ay kaakat quoi. Waaw, parce que ñuy génnee ay détenus politique, ñu ñëw fii, benn journaliste tubaab lañ fekk fii. Affaire boobu dafa ma metti woon loolu.
Voilà.
Information bi ñun ñii ci bañ a jàll jàll tax ma yëg ko, keneen yëg ko. Tubaab boobu jàll tax mu yëg information bi. Maanaam dañoo defee ne woon affaire bi du am bës, du am kaa, parce que loolu la ñuy wër, te loolu du affaire de journaliste. Journaliste information ngay jëli, donte benn nit moo koy vu sax, mais jox nga ko information bi. Loolu moo tax lii ngeen def nii maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, mais la ngeen njëkkoon a def dama ko ñaawlu, dama ko ñaawlu bu wér. Looloo waraloon ma jël sama téléphone filmer ko. Am ñoo xam journaliste yi ci sama TikTok bi lañ ko gisee daal di ñëw. Moo tax lii ngeen def lu am solo la, parce que lii dara da koo gënta doon information. Xale yi wax la li nu daj ci biir, wax la li nu daj ci commissariat yi, wax la fi nu jaar ak fi ñu agsi. Après nga gisaat seen engagement ci président Ousmane Sonko. Maa ngi leen di ñaanal baax a baax, seen site yi yàlla na jëm kanam, abonné yi yàlla na bari, bi yàlla na bari. Waaw, seen métier mi daal yàlla na gën a mokk rek. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Xas nga nu ba pare.